Mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax fii si Jazboul Mouride TV, di leen ñaanal te di ko sàkku si yéen. Tey nag ñu ngi comme niñ ko doon waxee saa su nekk, fépp foo xamante ne nii njabootu Cheikh Fall gi ña nga fa di toggi ndogu, dañ fa dem wan leen la nga xamante ni moo fa xew. Tey ñu ñëw fii kër sëñ Cheikh Khadim Fall, moom sëñ Khadim Fall, moom sëñ Mortala, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey ñoom lañ ñëw seet si fii nga xamante ne mooy bisu kumte di 11 fan ci weeru koor gii. Ñu ànd seeg sunu mbokku taalibe, sunu jëriñ, sunu sëriñ sëñ Ablaye Ndaw. Ñu ngi lay nuyu baax sëñ Ablaye, di la siyaare.
Ok, jërëjëf sëñ Mbaylo, jërëjëf sëñ Ndongo. Ñu ngi leen di nuyu baax, di siyaar baax mboolem ku ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew, di siyaar baax tey ñaanal sëriñ Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko, te ñaanal baax sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Comme sëñ Bay ni nga ko waxee rek, comme ni nga ko baaxoo defee ba weeru koor gi teroo ba léegi, ñuy wër ci mboolem buntu kër yi ngir fësal liggéey bi, waaye wane liggéey bi ndax dafay jar di wane, ndax ñi nga xamante ne am nañu pas-pasub jëf ci yoon wi. Tey jii nag ñu ñëw fii nag tey ci kumte yi, bisu kumte yi tey jii, xam ngeen ne fan yëpp ñu ngi woon ci njaboot gi, waaye tey ñu ñëw fii nag ci jàmbaar koo xam ne buñ ko tuddee xel yëpp dem ci sëñ Khadim Fall, xel yëpp dem ci Serigne Mortala Fall, muy Serigne Cheikh Khadim. Serigne Cheikh Khadim nag di jàmbaar joo xam ne ñëpp xam nañ ko, rawatina Serigne Cheikh Khadim borom 1er mai. Yaakaar naa ne ku ko tuddee noonu dinañ ko gën a xam. Di jàmbaar lool nag ci yoonu maamam yi, di ci jëf-jëf ju am solo. Xam naa ne jomb ne dañuy dugg ci biir jéem a taataan kàddu yi nga xamante ni mooy tukke ci biir, waaye jël liggéey bi tamit, waaye fas yéene ànd ak ñoom tamit dem ci sëñ Abdou Fall moom sëñ Mortala, mu jébal ko ab liggéeyam. Su ko defee ñu mën a jéem a àndaat ak ñoom tamit jëm ci jumaa ja.
Incha allah, incha allah rabbi, ni ko sëñ Ablaye waxee rek noonu lañ ko fas yéene defee incha allah rabbi. Moom mii di sëñ Cheikh Khadim, sëñ Abdou Fall Rokhaya moom sëñ Mortala lay jébbal li nga xamante ni mooy ndogoom, mooy góor jàpp si góor, góor jàpp si góor. Noonu lañ ko fas yéene defee incha allah. Wan leen nag li nga xamante ni mi ngi ci biir togg beeg yàq beeg yëpp, waaye wàccaay yi ak murid yi nii waajee li nga xamante ni nii mooy yóbbu ndog yi. Dañ leen wan ci ni wan leen matt yi, waaye taataan fi ay kàddu yoo xamante ni tamit fii lay bawoo si kër sëñ Cheikh Khadim. Kon mbokk yi, ñu ànd ak yéen daal di tàbbi si biir kër gi. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay mbokk yi, kon ba léegi ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Khadim Fall ci kumte yi nga xamante ni moom la ñu waajal nii. Ñu taxaw fii nag ci waañ bi, gis ngeen mbokki taalibe yi, liggéey bi macha allah. Ñu taxaw ni koo xam ne doom la ci kër gi, di taalibe ci kër gi, di lépp ci kër gi, Serigne Khadim Fall. Ñu jox ñu mu sëñ bi jox ko ndigal pour mu yëkkati kàddu lu jëm ci liggéey bi ñuy liggéey. Serigne Khadim, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la laaj rek ci liggéey bi, taxawaay bi ak kumte yi nan ngeen ci taxawee ba mu agsi fii.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ bi am na nag sant bu baax ci liggéey bi, di ñaan it Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra jëmale ko kanam ci baaxu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra. Ngeen ñëw ci kër Sëriñ Mortala, di kër Sëriñ Abdou Khadim moom Sëriñ Mortala. Mu mel ni ba weer wi teroo ba tey ñu ngi ci liggéeyu koor gi. Am yaari cin yoo xamante ni dañ koy togg kër Sëriñ Abdou Rokhaya moom mi fii Sëriñ Mortala. Bu ñu demee ba 11 fan du kumte, Sëriñ Cheikh Khadim sëñ bi joxoon ko ndigal ngir mu gën a yaatal ci kumte yi. Moo waral ñu dajaloo fi tey jii di togg ay kumte, ay yokk. Yokk yi nag Yàlla daa dogal ci liggéeyu sëriñ bi ren jii ñu ngi tàmbalee ci 66 di 66 ñu am ndimbal ak tawfeex it di ñaan ci baaxu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra mu gën a jëm kanam, gën a yaatu. Mi ngi ko ànd ak njabootu maam Cheikh Ibra gépp nag, ak i taalibeem ak wëlëreem ak i xaritam ak i am di jamono ak taalibe yi, kenn ku nekk di ci def tawfeexam ak ndimbalam, di ci sonn ndax dañ cee war a sonn. Waaye nag ñu ngi ñaan ci baaxu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra ak liggéey bi mu faj aajoy mbindeef yi ak jullit yëpp ci baaxu borom liggéey bi.
Bëgg nañ tamit nga dimbali ñu ci ñi nga xamante ni day dégg sëñ Seex Xaadim, nga wax ñu moom mooy kan si tënk rek, nu mu demee ak sëñ Mortala.
Sëñ Seex Xaadim sët la ci sëñ Mortala, di doomi sëñ Xaadim, sëñ Xaadim di sëñ Mor, di doomi sëñ Mortala, muy waajuram. Mu nekkoon fi ak rakam bu naan sëriñ Modou Habib, moo wuy ji jamono yi ci ginnaaw. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sama borom mu dolli taw feexam ak ndimbalam fa mu tëdd, ndax bis bi ñoo ko daa ànd, mu daa ko taxaw ba Yàlla jëlee ko fi. Ñu sëriñ bi wéy di ko wéyal, ndax yoon moo baaxooloon moom da nga fi nekk ba jóge fi rek nga ko daa doxe ak fa nga ci tolloon, sama borom dolli tawfeex ak ndimbal ci yeneen murit ak i taalibe ñu mën a ñu wéyal loola. Waaye ngànnaayul xarale moom du laal suuf mukk. Kon ñu ngi ñaan daal Yàlla dolli tawfeex ak ndimbalam. Wasalaam.
Waaye toppante gi fi ne, gis nañ ni moom bu toggee ay ndogu da ko yóbbu ki nga xamante ni baayam la te nekk fi tey Cheikh Mortala. Waaye gis nañ Pastef gi nga xamante ni am na ko moom sëñ Cheikh Khadim, rawatina sëñ Ablaye tudd na ko sànq, muy premier mai bi nga xamante ni daanu ko taxawal, nga xamante ni sikkar dafa bokk ci mbiru Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh sëñ Modou Aminta Fall doon wax naan Cheikh Ibra Fall amul benn bàkk bu dul laa ilaaha illallah. Mu dundal ko fee nga xam mooy Ndakaaru, tam jafe fa lool. Waaye Pastef googu nga xamante ni dañ ko gis ci moom, waaye rawatina taalibeem yi nga xamante fekk nañ leen fi, nga xamante ni subaak léegi ñu ngi fi di liggéey, di ñàkk ngir sëriñ bi. Ñooñu seenu taxawaay ak bu sëriñ bi nan nag nga ko mën a tënkee?
Da di yoone moom daa baaxoo dox, boo dee dox Yàlla dalay baaxe ay taalibe yuy dox. Bu ko defee liñ ci mën a tënk daal te mën ko yaatal mooy ak baaxam daal ak dolliku Cheikh Ibra moom ci la ñuy dox ci suñ diggante ak moom. Lépp lu ñu woo daal ña ngi ca ànd ak moom suñ kem kattan, ànd koog taalibe yi yëpp nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ bi, duñ jeexal te laajuma la xéwal yi fi mu ne fan la toll.
Xéwal yi ñu ngi toll ci jamono ji ci 66. Di ñaan Yàlla sama borom it mu yokk gën a barkeel. Waaye daal amoon na yéene yi def lu kawe lool, waaye nag moom liggéey bi fu la samaam toll rek fa ngay toll, ak lu sa yéene rëy rëy, waaye lépp daal Cheikh Ibrahima. Ñu ngi ñaan daal ci baaxul Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima, Sëñ Abdou Rokhaya mi fi Sëñ Mor Talla, sama borom yàggal ko fa ak njabootu Sëñ Baara Ndiaye képp, tam Sëriñ Ndaam Abdourahmane ak Sëriñ Bada ak Sëriñ Bada Tall Yaasin, ñi nga xam waa kër Sëñ Mor Talla gépp rek, ñaan Sëñ Tuubaa dolli tawfeex ak ndimbal ci ñoom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu toog ak sëñ bi nag siyaar si ko tey nag, fas yéene ànd ak moom liggéey bi, waaye di sàkku ci moom ñaan nag te di ko ñaanal baax tamit suñ borom yàggal ko loolu te wéral ko. Ñu fas yéene jox kàddu gi nag sëñ Xaadim Fall ci ndigalul sëriñ bi, mu yëkkati kàddu ci ndigalul sëriñ bi. Sëñ Xaadim, bisimilah.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, sëñ Baye Fall, ginnaaw sunu nuyoo ak sunu sant, ñu ngi ñaan Yàlla sama borom mu dolli jàmm ak tawfeex ci sëriñ bi te defal ko mboolem jullit yëpp. Ñu nekk ci weeru tedd Di weeru koor, sëriñ bi nekk ci liggéey bi, ànd kook taalibe yëpp, mboolem njabootuk Cheikh Ibra gépp ak mboolem njabootuk sëriñ Mor Talla gi, ànd kook njabootuk boppam gi ak mboolem njabootuk sëriñ Abdou Khadim gépp. Tey jii nag di bisu kumte, di 11 fan, di tàmbali kumte yi. Yàlla dogal ci liggéeyu sëriñ bi, sëriñ bi tàmbalee ci 66. Loolu di ab lim bu ñuy tàmbale, waaye teewul tamit diir ba weeru terew ba tey ñu ngi togg ci kër sëriñ Abdou Rokhaya mi fi sëriñ Mor Talla ñaari ciini ndogo yoo xamante ni bisu set dañ cey xëy. Bu Yàlla dogalee bisub kumte ñëw di benn 11 fan, ñu liggéey, ñu togg fii ay yokk. Yokk yooyu nag mi ngi tàmbalee ci 66. Yàlla dogal ñu ngi ñaan it ci liggéeyu sëriñ bi mu gën a yokk, gën a barkeel, ndax dañoo daa fas yéene mu gën a yaatu ba mu àgg ci ab lim bu kawe. Ñu ñaan Yàlla sama borom ma àggale ko fa, te mi ngi koy ànd ak mboolem taalibe yëpp, ay jëwriñam ci mel ni sëñ Ibrahima Guèye ak sëñ Moustapha Diouf ak Baye Talla ak Baye Mbacke Cissé mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ji, ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo yor waañ. Mu leen di ñaanal Yàlla sama borom mu dolli jàmm ak tawféex ci ñoom, ba liggéey bi ñu naal ànd ko ak moom ñu àggale ko ak seen kem kattan ci baaxu Sëñ Tuubaa Seex. Di tawféex ak ndimbal ci jullit yi, di tawféex ak ndimbal ci murid yi, di tawféex ak ndimbal ci njabootu Cheikh Ibra gépp. Yàlla dogal sëriñ bi di ko def di ci liggéeyal maamam ju baax ji, muy bésu maam Cheikh Ibra, ñu koy wax 1er mai. Yàlla dogal mu tolloog la set ci ginnaaw koor bi, ñu ci woo bokki taalibe yëpp. Loolu nag di bis boo xamante ni alxuraan la koy tàmbale.
Bismillahi min asheytaan rajim. Inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bii ngeen am, tamit taxawaay boo xam ne taxawaayu liggéeyal Cheikh Ibrahima rek la ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Ndax xam ngeen ne bisu tey bii moom penc kër Cheikh Ibrahima ak ci kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp rek, maanaam jëf ji des na ko fa def. Ngir ak leeral tuuti nag, mooy fii du fi doon des bi togg ay ndogu. Kii togg ndog yi mooy sëñ Abdou Fall muy xalifa sëñ Mor Talla. Dafa doon nag dama sédd ñaari cin yoo xam ne moom man dama koy barkeeloo saa bu ñu xëyee dem ci këram togg ko fa. Su bis kumte ñëwee nag ñu yaatal. Yaatal gi daaw ñu ngi tàmbalee woon ci bis bu njëkk bi ci 55. Yàlla suñu borom dogal ba ñuy jeexal, ña ngi jeexaloon ci 77. Tey jii dafa mel ni maanaam lan defal bi 66 la, waaye daa mel ni juróom-ñaari toppaat na ci, kon 70 yu tegal na. Noo ngi ñaan nag Yàlla suñu borom ñu nga xam ne moom kum dëbb kattan rek dootoo soxlawoo dara ci ndimbalul kenn, mu defal nu tawfeex ju toll nii sunu waajur yi ak sunu maam ya, liggéey yi nga xam ne naroon nan ko te nesaroon ko ci seen biir xol, ba Yàlla suñu borom kattan leen ban man ko. Yàlla suñu borom defal nu tawfeex ci doole Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima ba nu àgg ci lim yoo xam ne ci lii ñuy def ci xar yi lu kawe njort lay doon. Lu kawe njort nag mooy loo xam ne maanaam mëni su koo xalaat te xel àggut ci jamono jii fii mu toll, mën a wax ne loola dana fa àgg. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom defal nu loola te nu bokk ko mboolem taalib yëpp nag ci doole Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Di soññ nag suñu bopp, di soññ suñu moroomi taalib yi nga xam ne noo bokk nekk ci buntu kër Cheikh Ibrahima yi yëpp rek, ñu xam ne ñun ay taalib yi leen jëfanu war ginnaaw suñu sang si. Ñu ngi togg ay ndogu di woote nan nangoo wuy ji, nangoo jëf, nangoo joxe, te soññ bu baax a baax ci liggéeyu Serigne Touba bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaan it yéen ñi fi ñëw di yaatal nag liggéeyu Cheikh Ibrahima bi, sama borom defal leen tawfeex, defal leen taysiir ba fu ngeen war a àgg rek ngeen àgg fa. Ndax kat lii ngeen sumb sumb bu baax la.
Xam ne alali Cheikh Ibra ngeen, te lu daa def des ko daa jigaani. Ngeen jógal seen bopp nag, fas yéene li Cheikh Ibra amal boppam, ngeen wut ay kër yoo xam ne da ngeen ko fa mën di yaatal. Ñëpp war nañ leen cee jàppale ba lu waay soxlaati ci kër Cheikh Ibra rek ak kër Serigne Touba gu tëdd yi mën a jaar fi yéen xam ko. Jërë ngeen jëf.
Occasion la ci 1er mai. Sëñ bi soññee.
Waaw, loola nag moom dafa doon ne lii moom danoo war. Muy liggéeyal Cheikh Ibra dañ koy rek. Léegi nag noo ko war lu doon suñu bopp. Sàkkoon ci woon def ko muy ak matt rek goo xam ne des na ci mën a liggéeyal maam Cheikh Ibra. Mu sàkkoon benn bis, muy bis benn fan ci weeru mai, ni ci liggéeyal maam Cheikh Ibra di ko woote fa Ndakaaru. Ñoo ngi ciy sant nag Yàlla suñu borom, cant goo xam ne moom ku ko gis rek xam ne ak cant mat na ko. Léegi nag loola ren jii dibéer ji nu woore mooy 29 ci weeru koor wii war a dajanteeg bis ba. Moo taxoon nag mu bëgg ñu jëmale ko kanam. Buñ koritee rek gaaw ba ci njëkk dajeeg juróom-ñaari fan muy la 7 mai ñu def ko. Loolu it maa ngi ci woo nag mboolem bunti kër yi mu am Cheikh Ibrahima, di ci woo taalib yëpp, di ci woo it nag mboolem ñi nga xam ne rek ay soppe lan, di ay wëllëre, di ay am di jàmm, di ci woo kuréeli xasida yi Serigne Touba yëpp, di ci woo kuréeli Sikurullah yëpp ak liggéeykati Serigne Touba yi Cheikh Ibrahima ak daayira yi nekk sow yëpp nag noo ngi leen ci woo baax.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.